Yàlla dogal nag waa Yaañ amoon soxla nañu. Soxla bi ñu amoon mooy fii kët dañ fi am ay jafe-jafe matériel. Biñ ñu ko waxee, ñu ne leen defar leen demande, ngeen yónnee ñu ko. Bi mu indee bi demande bi ñëwee, ñun waa Touba ca Kanam du ñëw rek ñu def, dañu koy te jaarale ci yoon, li ñuy wax procédure. Bi mu dikkee comité directeur, ñun rafetlu ko. Biñ ko rafetloo, ñu daal ne aywa kon bisimilah nañ ko def. Fekk waa commission santé ñoom ñi seen wàllu bopp saytu nañ ba xool ne lii lu war a mën a ne la. Loolu moo tax te ñun askan wi képp a ñu ñor. Li képp koo xam ne bokk nga ci dëkk bi te bokk ci waa njabootu sëñ Touba gi, koo mën a doon te njaboot gi bokk ci dëkk bi, loo soxla te Touba ci Kanam war cee mën a taxaw, du xaar. Touba ca Kanam loolu mooy credoom. Credoom mooy moom mooy solution. Loolu la ñuy wax Touba ca Kanam est la solution. Ngeen waxoon nañu ne nañ leen wutal benn table consultation. Waxoon nañu ne ngeen ñu wutal ñaari table, waaw, benn table accouchement. Waxoon nañu ne na ngeen ñu wutal benn pèse bébé. Waxoon nañu ñu wutal leen tensiomètre ak stéthoscope la xawma, waaw, mu ngoog moom la sete la bind. Ah, waxoon na ngeen ñu wutal leen armoire métallique pour bureau, benn fauteuil yu bureau, benn table bureau, benn pèse bébé en salier salter ak chaise roulante. Ah, wutal nañ leen ci ñaar moom chaise roulante yi, ah, ak banc traverse pour patients yi. Waxoon aussi ñu wutal leen pèse adulte. Waaw, pèse adulte wutal nañ leen ko ak benn liwu observatoire, ñeenti liwu observatoire, quatre lal, waaw, ak yu ànd ak ay matelas. Waaw, matelas yi nag incha allahu rabbi suba la ñuy ñëw, parce que fii dafa xaw a fees, xaju ci woon. Waaw, ak banc traverse yi, waaye yëpp ñu ngi ci bureau ba, mais suba chauffeur bi na ko indi incha allahu rabbi.
Aleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñu ngay siyaare bu baax, di siyaare docteur Omar Top ak mbooleem kilifa yi ñu fekk fii ci dëkk bi di Yaañ Ka, di dëkk boo xam ne nii ku xam histoire da nga xam ne ci yëf yi lañ bokk ñoom. Waaye dañ fay ñëwee ci tànki sunu kilifa sëñ Abibu Mbàkke Cheikh Amadou Fadal, mi nga xam ne mooy responsabilité bi yilif Touba ci Kanam gépp, ak sëñ Abdou Lahad Mbàkke Abibu mi jëwriñ ji. Ñëw fii ci turu président Abdou Fatah Gueye ak mboolem ñu coiffé Touba ci Kanam gépp ci salaire yi, comme ni ko sëñ Mamoun Gadiaga limee. Délégation bi jëruñu ci dellusiwaat ndax sëñ Mamoun leeral na ko. Commission bi ñuy wax santé nag moo fi ñëwoon tey ci ndigalul kilifa yooyu ñu tudd léegi, doon leen andil bagage yi nga xam ne dara tax koo jóg loolu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la sëñ bi njaboote ak fu ñu fi mën a nekk rek. Tey jii nag ñu ñëwoon fii ci poste santé Yaañ Ka bi doon ko andi si, fekk si leen fi. Loolu mooy lii nga xam ne moom lañ la jébal muy bagage yi. Noonu ñu ko sëñ Mamoun waxee, daanaka jërut dellu si waat ndax fi jamono toll. Waaye daal ñi nga xamal ne Touba ci Kanam yitteem du leen lulul fas yéene yitte yi nga xam ne moom la askan wi am, ñu di ko di ci taxaw ak nuñ ko soxlaa, ndax dara tax koo jóg lulul di laaj lu ñu mën di ko def fu ñuy gis rek.
Te ñun gis neen li ngeen def Touba, gis neen poste de santé yi ngeen construit Touba, gis neen millions yi ngeen dugal ci poste de santé yi, ba ci feebar bi nga xam ne moom la ñuy xeex nii, matériel bi ngeen jënd di ko def ci population bi, gis nañ ko. Kon ku ne nen a ngi ñu xam ne lii nen la. Donc ñu ngi leen di tàllal loxo Touba Yaañ Ka, Bofel, ñëpp ñu fexe ba fii ñu yokk ko, matériel bi ñëw, ñu affecté fi ay infirmier. Su ko defee gox goxaan yëpp dootu ñàkk waa bërëbu fajeekaay. Di sant nag sëñ Moustapha Ka, parce que case bi ma koy wax dañoo toog ma ne ko fii dafa war a am case de santé. Yaakaar naa ne bi ma koy wax du man maa yëkkati xaalis jox ko, du ma demba du ma paate. Dafa toog ne ma ah man kat damay ruuxal ruuxal fii, te lu ma ci am dinaa ko tabaxee case de santé pour population bi, parce que soxlaatuma oto, soxlaatuma kër, soxlaatuma dem Makka. Li ma bëgg nag mooy bënn teen nit ñi di naan ak barabu fajokaay nit ñi di ci faju. Loolu moom moo ma ko wax, te it noonu la demee. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko wér.
Dëkk bu ne nañ cey jiital Touba, ndax ba ngeen di tudd Touba ca Kanam ngeen wax. Kon fii Touba Yaañ la ak Touba Bofel, am na Touba Ndiliki, am na Touba Yaari Afe. Lépp lii ñu fi indi kenn amagu ci woon. Kon buñ ko fi indee dëkk yëpp lañ ko fi indi. Kon ñoo ngi jaajëfal Serigne Abibou Mbacke, mu joxal ñum nuyoom nag jawrinam Serigne Mountakha Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di jawrini murid yëpp, ndax jataayab murid.
Kenn du ko toog di ko wax te kenn jiitalu ko ca mun sa nekk, ndax yéen ci seen wàll bopp yitte yëpp dabu bégam, dabu bànneexam, dabu ngërëmam, moom rek ngeen di njëkkee ci su ngeen di wax. Kon moo nañ mën a def moom it dañ ko ñaanal Yàlla ni ngeen àndeek moom te déggoog moom, Yàlla na Yàlla def ci moom sun borom bàyyi ko fi, déggoo gi Yàlla dox seen diggante mu gën a yokku, gën a sakkan, gën a barkeel, te ngeen am ngërëmal Serigne Touba. Gërëm nañ leen nag ci turu Serigne Abo. Boo demee sunu ngërëm ak sunu cant ci Serigne Abibu na ca jot, di ko xamal na ko dëkk bi yëpp seen xol sedd nañ, dëkk bi yëpp it ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def lii ngeen di liggéey, Yàlla bu ci saytaane amu yoon, Yàlla bu ci njistal amu yoon, Yàlla na ngeen ci am it nag ngërëmal Serigne Abibu. Bu ngeen amee ngërëmal Serigne Abibu nag, Yàlla na ngeen ci am ngërëmal Serigne Bamba. Lii kàddu yu néew la yoo xam ne dëbb daaxe rek la. Cheikh Ibra rek da daa dëbb daaxe ci weeru koor laa amee ngërëm. Kon ku fi teew ku ne nag, Yàlla na sa aajo fajo.